Salaamaaleykum. Ndaje bi nga xam ne moo amoon ci Nations Unies, am na ci benn accord bu 193 pays signé, 193 dëkk, mu jëm ci li ñuy wax la surveillance des masses.
Naby Vision.
Loolu nag, États-Unis ñoo koy piloté ak Nations Unies. Kan mooy surveiller kan ak naka la koy surveiller ak lan moo tax mu di ko surveiller? Juróom-ñaari réew ñoo bañ. Russie bañ na, Iran bañ na. Bu dee Afrique, Tchad ak Somalie ñoo bañ. Am na loo xam ne doy na waar, mooy souvent da ngay jël ay position yoo xam ne sa musiba lay doon te doo ko xam. Mooy Afrique tey, li nga xam ne moom la war a dénoncer mooy ni ñuy organiser immigration clandestine bi à travers les ONG, parce que am na ONG yu mag yoo xam ne Greenpeace, Open Society, ñu ci bari ñooy jox yenn migrants yi ay gaal ngir ñuy gën di traverser.
Naby Vision.
Ñoo leen di encourager. Am na ay fonds yu bari yoo xam ne ci Union européenne ak fu bari, fonds yooyu daanaka ci loolu rekk lay dem, te africains yi nga xam ne mooy seen problème mënuñu jot ci fonds yooyu ngir régler problème bi en amont. Géej gi li muy lekk ci doomu Afrique fi mu toll ni, kan moo ko mën a xam? Kan moo ko mën a xayma? Y a personne. Li ci des mooy régime yi nga xam ne dañu nekk Afrique, ñu di leen déstabiliser, di organiser ay coup d'état, di organiser ay rébellion, di exploiter ressources Afrique yi, di appauvrir population africaine yi, di jël dëkk yi di ko mettre à la merci des cartels de drogue. Tey trafic de drogue bi am ci biir Afrique ngir mu fiy transiter di dem Europe ak Amérique, kenn xamul ni mu toll, ñaata nit ñoo ciy dee sous la couverture du djihad, parce que l'islam a bon dos. Waxoon naa leen at yële ñu génn ne leen tubaab yi dañu classer l'islam comme un totalitarisme dangereux, alors que ce n'est pas le cas, parce que le monde veut être totalitaire.
Naby Vision.
Te pour mu am, il faut que ñu surveiller masse yi. Kan moo ci jouer rôle bu am solo, bu am doole fi mu toll nii ci wàllu numérisation identité yi? Bill Gates, qui est reçu par beaucoup de chefs d'État au nom de je ne sais quoi. Alors programme yooyu yépp nag, ay at a ngi nii ñu koy wax di ci dénoncer liñ ci war a dénoncer. Programme yi, dépopulation mondiale bi ci la bokk. Te loolu, programme de santé yi ñuy indil yépp, luy yàq ndaw ñi la, luy yàq ngóora la, luy féminiser góor ñi la, kenn waxu ci. Boo xoolee itam li ñuy wax aide au développement, programme UNESCO yi nga xam ne dañ koy financer yépp, li ñuy dugal ci njàngale mi mooy fexe ba jaxase xale yi ba dootuñu jàpp ne wàllu homosexualité lu anormal la. Te loolu yépp mi ngi ci programme scolaire yi, kenn waxu ci.
Naby Vision.
Li nga xam ne moo gën a metti mooy trafic d'organes yi am à partir des pays instables, ni ñuy jàppee nit ñi di dagg seeni cër di ko jaayi. Li ñu war a dénoncer, politique moo ci gën a tuuti, parce que population yi li ñuy subir, bu fekkee ne programme des Nations Unies dindi xiif ci la nekk, te yow bëgg nga nit ñi di bay loo xam ne jiwu mënatu caa génne, muy organisme génétiquement modifié yi, te li ñuy testé ci jiwu gerte wala di ko testé ci jiwu mboq wala leneen, moom la ñu jëme ci nit ñi. Mooy nit koo xam ne Nit a koy jur, waaye du am capacité jur nit. Seetlu leen li nit ñiy wax tey, ñaata couple ñoo toog 10 ans, 15 ans, 20 ans mënuñu am doom? Loolu lépp nag, boo xoolee séquelles yi, di nga ko gis ci vaccination, di nga ko gis ci l'industrie de la malbouffe, li ñuy lekk, di nga ko gis ci soda yi, di nga ko gis ci chips yi, di nga ko gis ci hamburger yi, di nga ko gis ci shawarma yi, di nga ko gis ci lépp loo xam ne ñun ñu ngi koy jëfandikoo.
Naby Vision.
Te mu nekk loo xam ne sax déjà bokkul ak sunu culture, mais baaxul. Kon Afrique, boo amee looy wax, balaa nga ko wax da ngay nekk, nekkal jëmm, am idéologie, am gëm-gëm, am taxawaay, bëgg sa bopp, xam ne Yàlla woccu la. Li nga yor ci terre arable ci àddina bi, kenn xamul ni mu toll. Pollution, 4% képp nga ci toll. Li nga xam ne moom nga yor ci ay ressources ci sa suuf, kenn xamul ni mu toll. Lenn rek nga jàpp ne manqué nga ko, muy xaalis, te ci la ñuy jaar di la noot, di la nappaaje, di la yàq. Afrique problème mu monnaie la am, te monnaie boobu, monnaie dañu koy liggéey. Te lii tax nga am ay garantie monétaire, am nga ko, am nga or. Kon bu ñuy renégocier ay accord, parce que lii ngeen gis, gis nga politique ba ñu xamee ne du régler àddina, dañu ne économie la ñuy jiital. Moo tax accord de Bretton Woods yi ñoo mag ONU.
Naby Vision.
Accord de Bretton Woods yi bi mu amee en 44, ba ñu négocier ba jël dollar def ko monnaie mondiale. Après politique bi topp ci. Après ñu xam ne éducation dina ci am wàllu, ñu créer UNESCO. Mais bi ñu koy créer, gis nga ko, Julian Huxley moo jëkk a nekk président bi, te moom ak Aldous Huxley ñoo bokk lépp, celui qui a écrit la dystopie sur le meilleur des mondes. Keneen ak keneen noonu, ñiy daje, li ñuy wax, mots yi ñuy employé, c'est-à-dire dans ton discours tu veux dire les choses autrement que eux ils voudraient que toi tu le dises, ne prononce pas le mot nouvel ordre mondial, parce que c'est la seule expression qu'ils vont utiliser. Mais nag c'est dommage, parce que ku xamul li xew, xamuloo li ñu lay fexeel, xamuloo li ñu lay waajalal, doo mën a xam ban langage ngay utiliser ak nan ngay jëflanteeg ñoom pour wan leen ne leen d'accorduma. Tey Israël lépp lu muy def, mi ngi koy def en toute impunité. Boo xoolee droit de veto bi Amérique am depuis bi ñu créé Nations Unies léegi, yoon yi mu ko jëfandikoo yépp pour défendre Israël la.
Naby Vision.
Kon ñiy def lu bon, ñi leen di jàppale, saa boo normaliser say position ak ñoom, d'accord ak ñoom, bokk ak ñoom gis-gis, mu neex la mu naqare la, yaa ngi ci participer. Tey bu dul woon Russie du Iran, monde bi du sax xaw a am benn équilibre. Te pôle yooyu ngay gis yépp ay pôle yañ yoo xam ne dañu jaar fu metti, am taxawaay, xam ne da nga war a exister, xam ne da nga war a am identité, war a am sa idéologie bopp, sa gis-gisu bopp ci àddina bi. L'Afrique n'est pas prête pour un nouvel ordre mondial. L'Afrique a d'autres priorités, parce que balaa nga naan naam da nga fay ne. Ñii li ñuy organiser tuddee ko nouvel ordre mondial, daanaka bu sottee sax Afrique li fiy des ci aw nit du bari. Afrique problème la ci ñoom parce que moom la ñu tuddee une bombe démographique. Te lii seen yitte ak seen bëgg-bëgg mooy réduire la population africaine. Faisons très attention.
Naby Vision.